وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه.
Mbokk yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttali sunu bopp, nu fab sunuy pas-pas, sunuy wax ak sunuy jëf teg ko ci taqwallah, mooy na ko Yàlla santaane, te bum nu seen mukk fu mu ñuy tere. Te di ñaan Yàlla ñun ñépp, saa bu ñu koy wuy ci, na fekk nu doon dëgg-dëggi jullit. Tomb bi ñuy fàttalante, sunu Boroom moo wax ci Alxuraan ne: fa dakkir in nafaati dikra. Am na feneen fu mu wax ne: wa dakkir fa inna dikra tanfau almuminin. Fàttali mën naa fàttali ku xamoon ba noppi ba tàmbalee wàcc ay yaxoom ndax miin gum ko miin, waaye mën naa amal njariñ lool moom fàttali ci koo xam ne xamagutoon. Tom bi ñu fàttalante mooy li ñu fi dajale, julli. Julli moomu kenn nattableetu ko nu mu toll ci diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa mel ni bopp ci jëmm ji dox. Kenn ku ne xam na ne luy dox di dem, saa buñ dogee bopp ba, aw turam dana soppiku, du tudd diw moom tuddoon, du tudd lam tuddoon. Kon kenn mënta dund di dox di def ay yitteem te fekk tàggoo na ak boppam ba. Waaye nag am solo gum am solo, sunu Borom fonk ko, tax na mooy benn ci yi nga xam ne ba ko Yàlla di jox yonent bi daf koo woolu, yónneewut ci moom kenn. Waaye am solo gum am solo it bokk na ci yitte ji ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon ba mu fiy bàyyi ko di nëbbu ci suñuy gët, bokk na ca la mujj a wax: assalaata, assalaata wa ma malakat aymanukum. Maa ngi leen di dénk julli, di leen ko dénk ak ku ngeen jaboote. Kon bokk lu nit miin daal di koy tàmbalee yàpp wala dutu saf ci moom dara. Te moo ne am na ci yooyu rawate ak jaamu Yàlla lu ko gën nit gën a mën a def, lu ko gën nit gën a def mu gën a neex ci moom, ndax ruu lay dundal tey di làggal ay cër ci jëf lu baax. Moom julli nag am na ay charte. Kenn du toog ba mu neex ko rek mu ne ñokket fekk waxtu julli jot na rek muy def ni gaa yi. Déedéet, am na fu muy jaare ji. Ku bëgg a xam charte yi na dem ca waroom xam-xam yëm dendal ne leen luy charte julli. Doon nañ ci misaal keroo ne ëllëg kenn du lay ak suñu Borom naa ko dama xamutoon. Xam lu yomba yomb la, te nit dana xam loo xam ne xam charte julli ak arkaan ya moo ko gën a jafe foofu. Nit mën naa xam lu gën a jafe xam charte julli ak arkaan yi julli ak waajibaati julli ak xam waxtu julli. Loolu moom moo ci gën a yéemeeti. Am na ñoo xam ne ca jamono yu jëkk yi ci Tuubaa dawuñ xam waxtu julli. Lu tax? Saa bu waxtu wi tàbbee, jumaa ju mag ji ci pénc mi dana sone. Bu sonee na tekk te wóote wuñu lu ñuy def lu dañuy xam ne waxtu julli bee tàbbi. Day ne tekk ab diir boo xam ne dem wuti ndox xaj na fa wala sangu, bu dee julli ci àjjuma la, ñu soog a nodd. Suñ noddee daanañ néggandiku ab diir ba ña mën a ñëw ñëw, ñu soog a julli. Kon bokk ñu baree bari ci waxtu julli moom foofa lañ ajoon seenu xam. Waaye léegi si fi mu ne kenn ku nekk mi ngi ci jibaam, mi ngi ci jibaam loo xam ne am na fu muy jaar waxtu saa bu jotee mu fàttali ko, ndax kooka day nodd sax moom far.
Kon boog lay woowu moom day daal di dagg fi saasi. Kon boog lu am solo la bu ñu munta wax ne mooy la ëpp solo ci dundug jullit bi. Moom daal itam la Yàlla leeral ba mu leer naññi. Lim leeral ba mu leer naññi mooy saa bu ñu demee ba nga xam ne fitna day juddu ba kenn talatut sax lekk ak naan, moom du tax julli taxaw. Wa ida kunta fihim fa aqamta lahum salata faltaqum taifatun minhum maaka wal yaxudu aslihatahum. Suñ demee ba fitna juddu ba nga xam ne kenn talut lekk ak naan ndax tiit, du tax julli taxaw moom. Foofu lañ gisee fu Yàlla détaillé benn ci yim détaillé, am na yim détaillé yenn yenn, waaye boobu julli la ci tànn, ne bu julli bu waxtu fitna amee ba kenn talatu ko, du tax julli taxaw, nii la ñuy jullee. Loolu it ku dem ca waroom xam-xam ñoom dendal ne dama dégg ñu ne fitna bu amee du tax julli taxaw it, dana ko leeralal julli ko ni muy demee. Mu mel ne nag kon làmboo na ay yëf yoo xam ne ka koy def connexion directe lii xew léegi ñu koy wax live, nga xam ne da ngay wax ñëpp di la seetaan, nga toog fa nga toog, moo xam muy wax jàmm, moo xam muy wax fitna, yal na ci Yàlla musal. Kii julli saa bu yëkkatee ay yoxoom kàbbar, kàbbar bi muy tàbbee ci julli gi ñu koy tuddee takbiratul ihram, li muy wane mooy am nañu daan nuyoo noonu seeni kilifa, yëkkati ay yoxo taxaw. Waaye jullit bi nag moom su ko defee la muy misaal mooy màggug sunu borom gi lay misaal. Kenn taxawut ci kanamam mu di ko gis ci ay gëtam, waaye xam na ne kooka ma ngi koy gis. Mu ne ko la ma jàppoon lépp bàyyi naa ko, sama yoxo ngi dara nekku ci. Waaye bu rukkooee, rukkoo moomu am na ñoo xam ne bu ñu daan nuyu seeni kilifa ca jiitu lislaam dañ daan rukkoo ba mu ne leen siggi leen. Kon kii julli saa bu rukkooee la muy wéral dëgg-dëgg mooy màggug suñu borom gi ba tey, ndax kenn nekku fa kum gis kuy tax muy rukkoo, waaye kooku moom ma nga ne jàkk di ko gis. Ni suñu borom ne jàkk di gis ñëpp nag, misaal mu gàtt, ku tiim ay melentaan wala ay xorondoom di xool fa ñuy jële, di xool fa ñuy jëm, buñ ne Yàlla mi gis lépp dana yomb xam lool. Waaye nag bu fabee jëm bi ak bakkanam bi ak yoxoom yeeg bëtiwum ak cat tànkam ya lépp dëpp ko ci suuf, la muy tegtale mooy moom mii du dara ci kanam màggug sunu borom gi. Donte am na ñu daan nuyoo noona itam, nga xam ne dañuy sujjóot, dëpp seen jë, dëpp seen bakkan ak seeni wóom ak seeni yoxo ak seen cati tànk, dawuñ ca am dara. Waaye yii ma jotagun a lim ak yi ma limut yépp, lenn du ca neen, ndax suñu borom lu ci nekk ma ngi ko bind, ma ngi ko téye, te dana ci àtte nit ëllëg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa wax ne moom day balaa xelam a dal rek daa waaj ñëw julli ñaari rakka. Lu mu ko fekke woon ci xalaat dana tàggoog moom, ndax kii teew fi kanamam mu teew fi kanamam. Moo tax sëñ bu mag bi ne bu ñu la laajee ana ko ëpp ak tooñ digganteem ak boroomam, tooñ ñetti xaaj la. Am na tooñ goo xam ne nit ki daf koy tooñ suñu boroom mu tudd bàkkaar. Am na tooñ goo xam ne nit daf koy tooñ mbokkum jullitam wala mbokkum nitam mu tudd xàq. Waaye am na tooñ goo xam ne nag nit ki daf koo tooñ boppam. Tooñ boppam nag mooy nuur ci lu Yàllay tere. Yal nañu ci Yàlla musal. Sëñ bi dafa bind ci téeréem ne: wanmi azima danbi lil muaxir xata tafutahu bila udrin duri. Bu ñu laajee ki ëpp lu mu tooñ suñu boroom ci bàkkaar bopp, tuub ubbi na ay buntam, na ko tuub gaaw. Mooy koo xam ne waxtu daa tàbbi, amut ngànt. Jaamu Yàlla boo gis nag am na ngànt, waaye ngànt yooyu nit ki mooy tànnal boppam ngàntul boppam, waaye sariya moo naan lii mooy ngàntul lii. Su amul ngànt ba waxtu wa jàll, nee na bu ñu la laajee ki ëpple lu mu tooñ, neel koo xam ne waxtu ñëw na, sone nañ sone ko jëkk ci noonu ma ko waxee, ba nodd, ba julli, bañ dem ba tasaaroo, mu ne ca lam nekk, amu ci soxla. Loolu lay tekki wanmi azima danbi lil muaxiri, muaxir waxtu julli, xata tafutahu, ba waxtu wa dem ba jeex. Te moo ne duñ diine du tëj bunt yépp, tëj palanteer yépp. Ci misaal, waxtu tisbaar ak takkusaan, ku leen ci ëpp yërmande mook julli gee bariwul. Tisbaar saa bu tàmbalee ba ba jant bi soo, boo ko jullee, julli nga tisbaar, fayoo ko. Waaye am na nag waxtu wuñ ko gën a taamoo. Am na ku ma wax ku jaxasoo Sëñ Suhaybu fan yii rek, nee na daf koo laaj ne ko daa am lu may laaj de. Mu ne ko bismillah. Mu ne ko waxtu julli de ñun fa ñuy liggéeyee dañ ñëw dañ dut ñuy may liggéey ba dañu ko dul may ñu julli waxtu wu ne, waaye dañuy bàyyi ba dem kër ga def ko benn yoon. Moom la ñenn ñi wax en gros. Sëñ Suhaybu ne ko ah, boroom de fa mu ko gënalee moom mooy fa bopp waxtu wa, fa ko boroom bëgg day mooy fa waxtu wa rek. Dañ leen a tere ngeen def ko. Mu ne ko déedéet. Mu ne boroom mi ko digle de fa mu ko gënale mooy ca waxtu. Boo xoolee tisbaar ba jant bi so yàgg na lool. Boo xoolee fi jant bi sooyee timis jot, timis ak gee dañuy ànd di dem ba fajar di jot. Diggante boobu nag bokk yi nit dana fi def lu bari loo xam ne dem jullee ko gën a yomb, moo ko gën a gaaw. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee li ñuy jëkk a laaj nit ci bàmmeelam digganteem ak julli. Awwalu ma yuxaasabu alayhi al-abdu yawma al-qiyamati as-salaa, fa ida saluxat saluxat kaafata amalihi, wala am ko waxe woon. Su xasee ba baax te la cay jiitu mooy fas ko yéene def, jaarale ko nañ la ko sante. Nee na su boobaa suñ xoolee mu mel nam na ko waaj a mane, waaye ànd nag ixlaas gu wéer gu leer. Nee na su boobaa ya ca des yépp day yomb, ndax yooya am na ci yoo xam ne at mu jot lay ñëw wenn yoon, am na ci yoo xam ne sax nit ki du ko mas a mën a def ci dundam, lu ci mel ne aj Makka. Aj nit mën a dund ba faatu du ko mas a defi ndax mënu ko. Walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabila. Waaye am na ñooñu itam asaka dund nañ ba faatu mosuñu koo joxe ndax amuñu luñ génne asaka. Kon boobu am na it ñoo xam ne weeru koor ba par at lay ñëw, waaye mën naa am mu fekk leen ci wéradi goo xam ne dañ ko mës a def. Waaye nag julli moom ngant yay tax nit duutu ko man ba mu wàcc ko, li wér te wóor mooy ay bokkam amatuñ ci moom yaakaar. Ndax téere bii ma doon jàng léegi muy Al-Jawharu Nafis, am na ci yeneen, sëñ bi leeral na ca bu baax a baax ku dem ba ne laaj ba mëntuta yëngu sax benn, nee na juróom-ñaari xaaj la am. Ñeenti xaaj yu jëkk yi ku ko man def ca ñett yu mujjee benn ak julleem baaxul. Ba ci jiitu mooy koo xam ne mën naa taxaw temm nii ma def nii, lalul fenn dara. Nee na kooku loolu mooy farataam. Su fekkee mënu ko, bu mu tax mu def kaw lay, na xool ba xam dana mën a wéeru ca lal ba wala ca armoire ba def comme déet. Su ko mënee ay ca wàccagu ko. Bu ko mënut, nga xam ne mënut a taxaw te mënut a wéeru ci fenn di ko def, na gàpparu. Gàpparu boobee it su ko mënee toog jo ne doj gi toog, kuy gàpparu day yëkkati tànku ndeyjooram bank ko, mooy taxawaay bi. Su ko mënee mu defe ko noonu, su ko mënut te mën a wéeru ci lal bi def ko, mu def ko noonu, kon wàcceegu ko ba tey. Su mënut ci yooyu lenn muy yent yooyu, taxaw temm, taxawu wéeru, toog jonn, toog wéeru, taxagul mu wàcc ko de. Te kooku ma nga toll ci ñu di ko xool ak di ko neexal ngir mu naan wala mu lekk. Kenn ku nekk di ko laaj ana foo dencoon nangam, bëgg ca gaaw a jot bu rooga rootee. Amatuñ ci moom yaakaar. Mu ne ko mën ngaa tëddee ak weta? Mu ne waaw. Mu ne ko gan ci? Mu ne mën na yaar yépp de. Mu ne kon tëddal ndeyjoor, sa bopp jëm xibla rek, ngay junj rukkoo yi ak sujjóot yi, jël suuf teg ci sa jë boo waree sujjóot. Mu ne mënut ndeyjoor. Mu ne ko ndax mën nga càmmooñ? Mu ne waaw. Mu ne ko ayca, mu des benn. Mu ne ko mënul ndeyjoor, mënul càmmooñ ci tëddeek wet. Mu ne ko waaw, waaye mën ngaa jaaxaan? Mu ne waaw waaw. Mu ne ko jaaxaanal kon di junj. Su demee ba mënut a jaaxaan nag moom, nga xam ne mënut a, gannaaw ga bañ na nag, su boobaa dañuy taxaw di xaar ba xam lu muy man, waaye li feeg ruugaa ngi dem ak dikk moom du ko wàcc. Moom mii moo wax ne wala takun muaxira salaati an waqtiha bi gayri udrin yaati. Koo xam ne yaa ngi may tuddoo waxtu wu jot na nga ko jooxe, bul nekk ba mu jàll te amoo ngant loo xam ne sharia moo koy leeral.
Wala takun muaxira salaati bi gayri ma udrin an il awqaati, ci dul ngànt. Moom moomu doy na ci misaal. Biñ ko indee Touba, dañ koy fàttali di fàttaliwaat ci ñor gu ko julli ñoroon. Waxaali wuñ ba muy dund, jeexitam yépp moo julliwuñ fi rek ngay gis. Waaye ba mu demee ba sunu borom jëfi coobareem ci moom, bañ indi ko Touba gii, bay bëgg a sottal la fajar xar, julli jot, noddukat ba nodd, ñu ne ko fa ñukk. Ñukk mooy dañoo fas seeni loxo ba set wicc, ñu dem julli ci. Bañ sëlmalee, Sëñ Cerno ne Sëñ Mbakke Buso: nii da la ñu waxoon, lu ngeen mën a nekk, su waxtu julli jotee nañ ko bàyyi dem julli ci. Xool leen bokk yi foofee ñu toll woon ak kookee ñu ñàkkoon keroog ak taxawaay boobee. Waaye njàngama daa mokk ci ñoom, ñu di ko dund, di ko def ci kanamam ba seen yaram tàmm ko ba tàmm ko ba nga xam ne dara mënut a dox seen diggante ak moom. Bañ jullee ba àggal ba def la ñuy def lépp lañ daan def démb ak barki démb, la newoon ci dëkk bi aku nit ak a néew, ci lañ gis nit ñi jongoro toog fa, moo leen ko yëgal. Mënoon nañ ko def ba dem te kenn du ko yëg, waaye julli moo yàggal seen jëf joojee. Kon bokk loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaye moom moom yi waxoon na, masana tàllal yoxoom ba xasab ba génn ba ci conc, mu jubal ko xocc ne julli mi ngi nii, ku ko jubal bu ëllëgee loo dëngaloon julli dana ko jubbanti. Daa di koy sëggal ne ku ko sàggane ba mel nii, su ëllëgee loo jubaloon julli dana ko bu seeree rek ñu delloowal ko ca gannaaw. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.